Salaamiñu gudd na tànk àddina ko te xel ba léegi maa ko siiwoo ndax ko attanul siiwoo ndox du yenu paan sa kala jaaxaan paan ne posu fuumalaat bul ma laal maa laal si jaar.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Ba tey ma leen di wax ne Momo bàyyee gut te pareegul suñu bàyyi suñu mbokk internet bi. Maa leen ziar, leen ñaan ngeen demande seen chaîne YouTube Momo Caprice. Ba tey ma leen ziar yi ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan sama télé MMK. Ma indi leen benn xale bu jigéen bu jongama, macha Allah, ci jour Korité gi. Kon ñu ngi leen di nuyu, jongama. Tur bi naka la? Waaw, Fatou Sarr, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Ba tey gis nañ ne Korité tey dafa wéet, kon ñu gis benn xale bu ñaan ne may laaj ne Korité gi tey noo ko dundee yow?
Dañoo ne resté chez vous, moo tax dañoo war a toog suñu kër, moo tax ñu toog suñu kër bañ a ñaani ndéwénal.
Ba tey ma lay laaj, Korité gi neex na wala neexul?
Ah, neexul de. Tey moom, ren moom neexul, ndax daaw dañ doon ñaani ndéwénal, génn dem toog ree, loolu la ñu waxoon, waaye ren ñëpp a ngi toog seen kër ndax dañoo ne resté chez vous.
Ba tey ma lay wax, yow lan ngay wax sa moroom xale yi nga xamante ni nii gis ngeen décision dañu ñaan ndéwénal feneen ak feneen?
Ah, toog seen kër rek, xam ne Yàlla moom feebar bi moom ren moom dañoo yàqal lu bëri.
Dëgg la. Ba tey ñu gis ne tamit koñ bi bëri bëri na yenn xale yoo xamante ni seen nañ jongama comme yow, toog seen buntu kër yi, mais gis nañ ñoo xamante ni ba leen gisee dañ leen jaawale ak ay taalibe yu yelwaan. Yow, xale yooyu lan nga leen di wax, ñi nga xamante ni ay jigéen lañ wala sañse ba rafet? Jigéen nan la moom ak jigéen bu noonu?
Jigéen de sañse ba rafet la moom, toog seen kër. Toogul su jigéen moom na jàngi école, wala su jàngi école mu toog seen kër, loolu moo gën si jigéen, wala mu ut métier liggéey.
Dëgg la. Kon yow, ñi nga xam ne tey ñoom wutuñ métier di liggéey, nekk bu leen seen yaay liggéey looyee ñu bañ, nekk si koñ bi di def tànku neen si mbedd yi, genre loo leen di wax?
Ah, xanaa ñu jéem
Ba tey gis nañ ne yow Fatou, yow ku bëri jàmm nga tamit, macha Allah, parce que sànq bi nga lay wax ba léegi sa bëñ yi ñuy gis yaa ngi reetaan. Kon li ñu lay wax nga tàggatoo ñi nga xamante ni mooy sa mbokk internet yi, ñu bàyyi la ba beneen yoon, incha Allah.
Maa ngi leen di tàggu.
Waaw, kon bu ko defee ñu waxaat leen, bàyyeeguñ ko, pareeguñ pour bàyyi ba beneen yoon, incha Allah. Taat ak seen réseaux sociaux Momo Caprice, ma leen di ziar, leen bëgg leen wax ne ñu ngi diwaanu ONCAD ba tey. Ñu leen wax ne émission bi mooy émission Tey mu neex, ñu gën ko xam seen journée de ndéwénal. Momo Caprice ñëw yéen ci li nga xamante nii, di leen ñaan ngeen abonné ci seen YouTube Momo Caprice, di leen ziar képp kuy seetaan suñu télé MMK. Ñu ñëw ak tey ci suñu xale bu baax bi, xale bu yaru, macha Allah. Sëñ bi, ñu lay ziar, nga yokk sa baat ci kaw tuuti. Noo tudd? Xalifa Ababacar Sy. Yaay sama sëriñ, bàyyi ngeen toog. Waaw Xalifa, ñu lay laaj ne la yow tey ndéwénal bi loo ko dundee? Korite gi neex na wala neexul? Neex na lool si yow. Xalifa, tey ñaani nga ndéwénal wala ñaani woon ndéwénal? Yow dama ñaan ndéwénal, jox ma 10 dërëm. Waaw, ki la jox 10 dërëm kooku moom feebar na. Benn kër wala ñaari kër? Seen kër ñoo la jox 10 dërëm. Mais demaa nga ci beneen kër wala demaatoo ci beneen kër? Dëggantaan, man yow laa ànd ak, restez chez vous. Man su ma waroon wëcc sax, heureusement dama lay jox ndéwénal, mais xel bi dama ko bàyyi ci biir. Ababacar, ma lay laaj ne yow sa mbokk yi nga xamante nii, sa mbokk xale yi nga xam ne ñu wër ci kër yi ñaan ndéwénal, loo leen di wax?
Waaw, bale laa ñëpp ñëw ma si.
Amoo dara loo leen wax? Ñi nga xamante ni dañoo toog seen kër yi demuñ ñaan ndéwénal ba tey, loo leen di wax? Ñi nga xam ne dañoo toog seen kër yi ñaan wuñ ndéwénal ba tey, loo leen di wax? Dañoo baax. Mais ñi nga xam ne di wër di wër di ñaan ndéwénal, leen wax ñu resté chez vous, toog seen biir kër. Kon bu ko defee Momo Caprice mi ngi lay bëggee, di la jox rendez-vous ba beneen yoon, incha Allah. Léegi tàggatoo leen ak sa mbokk internet yi ba beneen. Amiin. Kon bàyyee guma te paree guma pour bàyyi ma indi leen seen benn jonga ma di ko laaj. Salaamaaleykum soxna si.
Waaleykum salaam.
Soxna si, ñu ngi lay ziar, nga ànd ak sa télévision MMK Momo Caprice. Ñu lay laaj ne nan nga dundee sa Korité tey? Neex na lool. Man de wax dëgg Yàlla neexu ci man, ndax maa nga dëkk ba Touba, bëggoon dem, ministre de la santé tëj yoon bi, mënuma Korité ji sama dëkk. Kon man neexu ci man. Mais yow carrément ak coronavirus bi ni mu demee nii, ñu gis ne xale yi dañ daan dem ñaan ndéwénal, mais yow tey dëkk bi wéetut ci yow xanaa? Mais teewul neex na ci yow ba tey. Ah bon? Waa Issa, ñaani nga ndéwénal wala ñaani woon ndéwénal?
Ñaani ma de.
Pourquoi ñaani woon ndéwénal?
Ah, corona bi tax rek dañuy sol suñu yére rek.
Ak li ñuy wax ne restez chez vous.
Waaw, toog leen si.
Ah vraiment vraiment, soxna Nogaye Mbaye, yow dégg nga ndigal de. Mais lan ngay wax xale yi nga xam ne dañoo dëgër bopp ne dañuy dem ñaani ndéwénal par la force?
Ah, ñun de mënaluñ leen dara, mënaluñ ma leen dara.
Ah, amoo benn conseil tamit boo leen mën a conseil ba tey?
Xanaa ñu toog seen kër ndax restez chez vous, toog leen seen kër.
Ah bon? Waaw, ba tey ñee na yow tey kon Issa yi nii sa jour Korité nii amoo fenn foo jëm?
Déedéet.
Ah, kon daal da ngay feer toog sa biir gàlle. Am nañ si yow contact ak mbégte du jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Kon léegi tàggatoo ak sa mbokk internet yi, ñu bàyyi la benn yoon, incha Allah.
Leen tàggatoo, jërëjëf waay.
Waaw, kon ki leen fi indi woon mooy Nogaye Mbaye. Ñu bëgg a jàll yéen ci yeneen i bagage. Ma ne leen pare guma, bàyyee guma te pare guma pour bàyyi. Asalaam.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki internet yi, ñu leen di wax ne yéen a ngi ànd ak seen doomu ndey Momo Caprice, seen télévision MMK. Ñu ànd ak yéen ba tey ci beneen jongama ci jour Korité gi. Ñu bëgg koo laaj ba xam nan la ko dundee. Soxna si, ñu ngi lay nuyu, di la ziare. Yokkal sa baat, soxna si, tur bi naka la?
Anta Diop.
Anta Diop, ñu ngi lay ziare lu bëri, di la wax ne dalal ak jàmm sur la Momo Caprice MMK. Ñu lay laaj ne sa Korité tey nan nga ko dundee?
Parce que suñu wante ñaani luñ doon ante déwén moom dañoo bu baax, wante ren moom defuñ dara, dañoo toog suñu kër rek
Waaw, comme ni ko gisee, comme ni ko waxee rek, parce que daaw gis nañ ne xale yu jigéen ñi ñoom buñ jour Korité, buñ añee ba suur, dañuy sangu ba set, ngoon maa gi dañuy ñaan ne war ñu dem seeti seen far yi. Léegi nag ñu bëggoon laa laaj ne la yow naka di Diop sax, Anta Diop. Waaw, ñu laaj yow Anta Diop, tey jii maanaam yow sa Korité noo ko préparé, yow ban nga war a dem tey?
Man dama bëggoon baax, dem comme parce que moom daa tee ñëpp daal.
Génn.
Waaw, corona bi comme ni ko gisee ñëpp la téye, bàyyiwul kenn.
Génnal yow Rokhaya.
Kon instant yi daal ni ma la déggee sax mooy que ne amatoo fenn fooy dem.
Xanaa toog suñu kër, sama buntu kër rek, bu ma ñëwee ne salaamaaleykum ma salaamaaleykum.
Ah bon, noonu lay demee. Est-ce que noonu lay demee? Mais est-ce que yow sa talboo dina la bàyyi si loolu?
Waaye sañse ngeen de.
Sa talboo, est-ce que dina la bàyyi si loolu?
Waa xale yi.
Ah, est-ce que loolu ne la ah Anta Diop dama ko waxoon sax ba tey, wala yow kon doo dem?
Sañse ngeen de. Waa xale yi.
Su ma dem la, dama naan ko rek suñu toog leen seen kër rek.
Dëggantaan, kon ànd nañu ak yow si loolu noonu la fa demee, comme ni ko Anta Diop waxee. Kon nag restez chez vous, restez chez vous. Président nee na restez chez vous, Anta Diop wax na restez chez vous, kon nag restez chez vous.
Dee laaj masque yi.
Kon ginnaaw bu loolu jàllee, man dama gis ne bon, comme ni ko xale bay waxee rek, takkoo masque, an sa masque?
Man masque moom Yàlla dafa def ne du ma ko takk rek,
Ba nga ne fànjale ko fa jeexal.
xol rek lay def.
Wax nga dëgg, kon am nañu yow si loolu ba tey. Mais tey lan ngay ñaax xale yu jigéen yi nga xamante nii dañuy nekk di dëgër bopp, di dem di doxi affaire yooyu?
Xale jigéen ñi de daal moom lañu war a def, toog seen kër.
Laa de moom waxee rek nga xam de.
Waaw, ndax corona bi moom mooy loolu, moom bu la xasee ba jàpp, bu la duggee rek
Mais lan nga leen di conseillé tamit, comme lan nga leen di conseillé?
Yow teg affaire gi yow.
Man sama morom ñu leen toog rek seen kenn taxawaal, kenn dem fenn, toog seen kër rek ak hygiène bi si la nag ak masque yi.
Yow yaa ñëpp sa ndey mu ngi daw waay. Ma dem bu ma saaga waat dégg
Dëggantaan, man comme ni ma ko waxee rek, man mii di wax ak yow, sama masque ngi nii, kon léegi laa ko tekki. Kon bu ko defee ñu ngi lay ñaanal jàmm, di la wax ne tamit dina jox la jox dina daan di incha Allah. Kon Momo Caprice mi ngi lay ziar, di la bëgg, di am si yow kontaan ak bëgg. Kon tàggu sama mbokk internet yi, ñu bàyyi la beneen yoon.
Damaa gis bëri bi am ginaar ba beneen yoon rek, incha Allah, beneen yoon daa.
Kon baax na, ki indi woon tey mooy Anta Diop. Kon Momo Caprice mi ngi leen jox rendez-vous dig daje incha Allah, à bientôt. Bonsoir, bonsoir, salaamaaleykum. Ngeen ànd ak seen doomu day Momo Caprice, ma leen di ziar, di leen ñaan ngeen abonné seen chaîne YouTube ba tey. Ngi may ziar ba tey ñi nga xam ne yéen a seetaan seen télé MMK. Indi woon leen seen benn gayan bu gentleman, moo ko laaj li nga xamante ne nii mooy wàllum Korité beeg corona bi. Kon sëñ bi, ñu ngi lay ziar. Ba tey ñu lay laaj tur bi naka la? Ahmed. Ahmed, noo sant? Foo dëkk ci diwaanu Onkat? Waaw, ñee laaj ba tey Ahmed, yow Korité gi tey noo ko dundee 2020 bi?
Waaw, Korité gi moom ni ñu ko dundee tey moom
Eh Nino kay taxaw.
ah
Nino.
Korité dalal ko mu neex gaa yëpp.
Dëgg la, nga baal ñu yokk sa voix ba tey. Maanaam ñu lay laaj, gis nañ ne tey Korité yi passé ci ginnaaw, ñun jeunesse bi ak ñun xale yi dañ daan préparé heure bi, sangu nañ ba set, jënd nañ suñ kër bi doy, woo nañ suñu gel yi, war leen a seeti, war a def suñu caayan. May laaj Ahmed, yow Korité bii nii nan nga préparé? War nga gisanteeg sa gel wala war nga gisanteeg moom?
Émission waay.
Dëgg la. Waaw, kon tey li ma la dégg nii, kon tey maanaam individuellement la dundee tey. Kon tey jii amoo fenn foo war a dem daal.
Boobaa maa yow ñooy bàyyi noonu. Man boobaa maa yow ñooy bàyyi noonu.
Mais yow ba tey damaa gis ne yow takkoo masque, an sa masque? Da ko fàtte gàlle. Mais nag masque yi ay précaution la, da ko fàtte gàlle. Mais jeunes yi nga xamante ni jamono bi ñooy dox, xam nga ñun góor ñi, Yàlla na ma Yàlla baal, ñoo dëng trop. Lan ngay conseil ñun jeunes yi ñu waxee ko jamono bi? Parce que dama dégg ba tey ci benn gars mu ne jamono bi ku ciy doxaan, doxaan boobu noonu mën na laa jox coronavirus, am na wala amut?
Ah, loolu moom mënu ma laa wax parce que yow lu góor geeg ku jigéen ki, kenn ku nekk kenn ki mën naa am
Maa ngi leen di xoolal yéen.
Waaw, ba tey Ameth, yow fi nga war a seeti tey, yow foofu est-ce que amul corona?
Et après nga jox suñu rapport.
Ah bon, ah leer na. Kon baax na, ñu ngi am si yow kontaan nañu mbégte di la wax ne li nga fi tontu leer na. Waaw, léegi nag askan wi lay seetaan, tàggatoo ak ñoom, wax leen ni ngeen di conseil ba bàyyi la beneen yoon incha Allah.
Dakar bi.
Waaw, di rafetlu émission bi nii rek, di rafetlu tamit, di jaajëfal tamit sa caméraman bi Aliou Ngom, di leen bëggee, xam nga lii naay sa Yàlla leen Yàlla taw xeex ma leen dox rek ngeen dox ba ci kanam.
Et tout à l'heure.
Waaw, ruubekat yi moom mënuñoo ba seen ruube yi rek. Ruube rek ngeen.
Kon waaw Ameth, ñu ngi kontaan si yow di la bëgg saa su ne. Maa ngi bëgg sama anaconda, sama anaconda, sama anaconda cameraman, maa ngi koy ziare Aliou Ngom, di ko ziare ba tey, di leen wax ne Momo Caprice mi ngi ñëwaat di leen incha Allah.
Làmmiñ gudd na tànk àddina ko te xel ba léegi màggoo siwo ndax ko attanul siwo ndox du yenu paan sa kala jaaxaan paan ne posu fuumalaat bul